Asalaamaaleykum bokki jullit yi, noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tabaski wi, rawatina fukki fan yu tedd yi nga xam ne suñu borom nee na moo ko gënal ci at mi. Waaye di ci leeral la rek yawmu tarwiyat ak yawmu arafata, réew mu ne bis ba nga gisee sa weer ci ngay tàmbali wàññi. Kon Sénégal altine la weer wi feeñ, benn fanu altine la. Benn fanu altine boobu nag boo ko doonee, bu bis bi delsee mooy yawmu tarwiyati. Yawmu tarwiyati mooy bis bi ñuy waajal aj. Nit ñi ne woon Makka ak Madina ak yépp dem Minan ngir waajal Arafa, ñu di ko tuddee yawmu tarwiyati, di bis bu baax woor. Waaye nag dëgg dëgg Arafa nag mooy talaata ci nun waa Sénégal, mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, nga xam ne dañoo bëgg lool ku ciy ñaan ndax Yàlla da ci nangu ñaan. Loolu nag Makka def ko altine taxut Sénégal jàpp ne mooy seen Arafa, ndax Makka seen weer daa fi ñoon ca dimanche ja, moo tax ñoom ñu def seen yawmu arafata altine. Kon bul buy wër la rek ba mu tolloog Makka def nañ ko, bi mu tolloog nun nu def ko. Kon nun sun bis ci sun yawmu arafata li wér te wóor mooy talaata lay doon, mardi bu ñëwee suba la tabaski, ndax àllarba la ñuy tabaski. Kon sun yawmu arafata nun waa Sénégal nañ xam ne talaata lay doon. Kooku mën a woor nga woor ko, te bari loo ci jaamu Yàlla lool ak loo ci tudd Yàlla, di ci bari ay tag allahu akbar ak laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne maag yonent yi waxuñ ci bis bi lu gën lii. Bëgg na lool ko ci bari looy wax loolu, loo ci jàngal, ku ci jàngal Quraan, julli ci yonent bi, waaye di wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bis boo xam ne suñu borom loo ci def ci lu baax da koy yokk, fay la lu baree baree bari. Benn boo def mu fay la junni mbaa du ko ëpp, te boo jéggaloo mu jéggal la, boo ñaanee mu may la. Yow ma Arafata boo ko wooree suñu borom da lay jéggal bàkkaar yi nga defoon ci at mi nga weesu ak at mi nga jëm. Kon ñu ngi koy fàttali bokk yëpp. Ñun yaakaar Sëñ Tuubaa nag, sëriñ bi defal na ñaanu yow ma Arafata, xamdan li man akmala yow ma Arafa. Danaa ko andi ñëpp mën cee jariñu. Li ci desit mooy ñaari xasida yooyu mu tënke waskurullaha fi ayaamin maadudatin, fani tabaski yëpp la baax a wax, waaye yawma Arafata moo ci raw ak bisub tabaski bi, mooy wajjahtu kulliya za xurbin minallaahi ak wajjahtu wajhiya za xurbin minallaahi. Dégg nga sax sëriñ bi di wax ne bis ñu di ko jàng ci kanamam ba agsi benn bayit bi, mu ne sama borom may na ko ci bayit bi ku jàng xasida gi ba agsi ci baamu ko ñetti yoon eggale xasida gi, suñ borom may na la yoolu aj guñ nangu ak umra guñ nangu. Loolu nag tekkiwut ne dane bul aji wala bul umra ci, boo gàllankooroo ba mënoo dem, boo ko defee am nga yool bi, taxut koor taxut nag aj wàcc la, waxtu woo mënee aji ajil. Waaye nag am nga yool bi la wax, waaye néewut farata ji wàcc na la. Waaye nee na xasida gi boo ko jàngee ba egsi ci bayit bi baamu ko ñetti yoon, suñ borom may na la yoolu aj guñ nangu ak umra guñ nangu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel, ñëpp ñu di ko jàng ci fan yi, rawatina yow. Xasida ak yassara li mooy yassarul asir yi itam yow ma Arafata lañ ko tënke, gis na ko ñaane ci bis bi.